Màggalug Daarul Muxti bañ ko dooree ren mooy 80eelu màggal gi ak benn, li tubaab di wax 81e édition, ndax màggal gu njëkk ga mi ngi amoon bisub dimanche di 13 ci weeru août atum 1944, dimanche le 13 août 1944 la ñu njëkk a màggal màggaluk Darou Mouhty, dëppoo woon ak 24 ci aw baraxlu ci atum 1363, 20 fan Chaban 1363 ci atum gàddaay gi. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi doon ñaareelu xalifa borom Darou Mouhty moo waxal boppam ni borom Darou Mouhty 24 ci aw baraxlu la wàcc ab liggéey ci atum 1362. Mu ni nag ba ñu toogee ba baraxlu wa di waaj a dellu si, magam Cheikh Mamad Hawa Balla joxoon na ko ndigal ni ko bindal leetar sëñ Modou Moustapha, moom mu fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, nu ñaan ko ndigal ngir roy ko ci màggaluk 20 fan yi tam xarit bi di ñibb si sëriñ bi Touba. Cheikh Abdou Khoudoss nee na ma bind sëñ Modou Moustapha leetar, nee na leetar ba sax boole woon naa ci ay way yu mu def ci arab jëme ko ci sëriñ Modou Moustapha. Booba Alaaji Sëriñ Lo Galo moo doon chef de village u Daarul Muxti. Bi mu yóbboo leetar ba, sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal. Kon ni ma ko waxee rek, ci le 13 août 1944 mooy première édition wu màggaluk Daarul Muxti. Ñu di ko màggal ci date boobu lël boobu ba ci atum 1955, 1955, fekk na sëñ Modou Moustapha wàcc na ab liggéey, ndax moom màggal gi menn at la ko fekke. Ñaareelu màggal ga te 3 fan yi baraxlu wa ci la wàcc ab liggéey. Ñu màggal ko 11 at ci 24 ci aw baraxlu 1955. Sëñ Modou Awa Balla ànd ak waa dëkk bi ñu dem Touba toji carrière. Yàlla dogal baraxlu wa fekk leen fa, ndax jumaay Touba bu ñu daan toji carrière, bu sëriñ Fàllu Mbàkke wootee, sëñ Modou Awa Balla day ànd ak waa dëkk bi yépp dem nekk fa di toj carrière ba carrière ba jeex, ñu doog a dellu si. Bi ñu toj carrière nag ba màggal gi jige si, mu laaj ndigal sëriñ Falilu Mbàkke ni ko ndax dañuy dem màggali dellu si wala dañuy toog mu toj carrière. Sëriñ Falilu Mbàkke ni ko nañu toog ñu toj carrière. Nga xamante ni 24 ca baraxlu wa dañoo wàcce ay kaamil foofe ñu doon tojee carrière, def ay ñaan, moo doon màggal ga. Bi ñu ñibbisee nag ci la sëriñ Falilu Mbàkke bind lettre bi ngeen di gis. Bu doon ci tubaab dañ naan lettre bi mooy décret bi nga xamante ni bii moo soppi màggaluk Daarul Muxti, jële ko ci 24 ci aw baraxlu, indi ko ci 15 fan. Sëriñ Falilu ca la joxe ndigal wax ni nañuy màggal ñibbisi sëriñ bi bàyyi ko Gabon ak gisanteem ak borom Daarul Muxti ca Ndar, mu doon bisu mbégte. Mu ni léegi nañuy màggal bis boobu. Kon 1956 la ñu tàmbalee màggal màggaluk Daarul Muxti ci 15 ci Shahban. 15 yooyu itam dafa am lu ci xew.
Ndax ni ma koy waxee rek, weeru Shahbaan mooy weeru borom Daarul Muxti. Ndax bis bi ñuy màggal Daaru Muxti di 15 fan ci Shahbaan mooy bis bi nga xamante ni tawat ji nga xamante ni moo yóbbu borom Daarul Muxti, ci bis boobu la ko tëdd, lu mel ni am soj. 9 fan la ko tëdd. Ci 24 fan yi di bisub alxames ci la ruwaam gu tedd ga yéeg jëm ci boroomam. Kon Shahbaan ci la tëdd tawat, Shahbaan ci la wàcc ab liggéey. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan bis bi dàq ci moom muy bis bi muy daje ak sunu borom. Ba tey ci weeru Shahbaan, Sëriñ Bachir moom Cheikh Abdul Xuddus dana ko faral di wax, sëriñ bi dafa gisoon lu jëm si ci borom Daarul Muxti te moo ko ko wax. Ndax borom Daarul Muxti dafa dem Njaareem ci weeru Shahbaan, ba mu fanaanee ba ci suba sa, sëriñ bi ni ko: man de dama ñaanoon sama borom loo xamante ni dama demoon ba yaakaar ni dafa nunguwul ñaan gi, ndax maa ngi ko ñaanoon ci weeru Shahbaan wala nu génn, ndax booba damaa gisoon lu jëm si ci yow loo xamante ni bi bu agsi woon say bañ danañu ree, say soppe danañu jooy. Mu mel ni kon sëñ bi dafa gisoon wàcc liggéeyu borom Daarul Muxti, mu ñaan sunu borom. Mu ni ko nag damaa def noonu ñaan gi sunu borom daf koo nunguwul, waaye tey bi ma jullee fajar ba pare la ma sunu borom xamal ni ma loolee ma ko ñaanoon kët nungu na ko. Loolu yëpp daje na ci weer wi di weeru baraxlu di Shahbaan. Kon Shahbaan weeru borom Daarul Muxti la. Sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni 15 fan la xëy di booru, ñu naa bayit bayit mu dal di muuru, nitti fan ak ñenent weeru Shahbaan di alxemes la ni melos réer soodaat. Bi nga xamante ni sëñ Madaw Balla ndigal loolee ma ngi koy jëfe ba ci le 9 novembre 1982, sunu borom dogal mu wàcc ab liggéey fekki borom Daarul Muxti bayti. Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toog di borom Daarul Muxti. Màggal ya mu njëkk a màggal, la mu wax mooy képp ku fi nekkal Serigne Touba, màggal gi boo ni woon bàyyi leen ko, dañu koy bàyyi, ndax nun ndigal rekk la ñuy wéye. Ca la doon wax ni ni ñuy waxe Touba Daarul Xuddoos, Touba Daarul Minan, nañuy waxe noonu Touba Daarul Xuddoos, daaru nañuy waxe noonu Touba Daarul Muxti. Kon màggal gi sëñ Modou Moustapha moo ci joxe woon ndigal, ñu roy ko ci ñibbisig sëriñ bi Touba. Gannaawam sëriñ Fallilu Mbakke moo joxewaat 15 fan yi ci aw baraxlu. Cheikh Abdoul Khoudous ni woon nag képp ku fi toogal booba sëñ Abdou Lahat fi nekk, waxuma la tuxal ko, waaye bu ne woon bàyyi leen ko sax ñu bàyyi màggal gi. Kon daal loolu mooy mboorum màggaluk Daarul Muxti. Dañuy wax mboorum, dañuy wax màggaluk Daarul Muxti nag, waaye màggal gi màggaluk jullit yépp la. Képp koo xamante ni ñëpp Sëriñ Tuubaa bàyyi koo Gabon, sa mbég la, màggal gi sag màggal la, te yaakaar naa ni loolu mbégum ñépp la. Kon day màggal goo xamante ni jullit yi ak murit yi, ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ñoo ko bokk, waaye ñu di ko amale fii ci Daarul Muxti. Kon dañuy wax màggaluk Daarul Muxti la, ndax màggaluk Tuubaa mooy demuk sëriñ bi Gabon, màggaluk Daarul Muxti mooy ñibbisi sëriñ bi bàyyi ko Gabon. Ndax sëriñ bi ci le 11 novembre 1902 la egg si Ndakaaru, gannaaw ba mu bàyyi ko Port-Gentil ca Gabon ci 30 fan ci weeru octobre 1902. Bi mu wàccee Ndakaaru jël saxaar ñëw Ndar, dafa am na ku mu njëkkoon a yónni sax, waaye yoon wa yeex lool. Mu woo Cheikh Issa Diène ñu ko demal Daarul Manaan wooli ma Cerno. Cheikh Issa jël saxaar foofee ca Ndar, wàcc këram Ndand, takke fa aw fas. Nee nañ fas wa daf koo dawal ba fas wa fàcc, mu dindi tegga jëndaat aw fas. Noonee la ko defee ñaareelu fas wa ba mu daanoo Da doon ñukk ab tànkam ba egsi Daarul Manaan. Ba mu ñëwee laajte borom Daaru Muuti, ñu ni ko dafa dem nemmeeku ji Touba, ndax xam ngeen ni Touba, tubaab yi bi sëriñ bi demee ci géej dañ ñëwoon bu fa kenn dëkk. Borom Daaru Muuti dafa wutoon ay taalibe yu fa nekk yoo doon saytu këri sëñ Touba yi fa nekk, muy Touba mosquée fii jumaa ji nekk tey, Daarul Xuddoos, Daaru Naar muy pencum sëñ Souhaïbou ak Daarul Minan. Dafa demoon nag doon nemmeeku ji donga ya fa newoon, doon saytu kaaka yi sëriñ bi, muy bagage yi sëñ bi. Foofee lañ ko fekk ni ko kët ndaw ñëw na ni sëriñ bee lay woolu. Borom Daaru Muuti ñëw fekk fa Cheikh Issa. Cheikh Issa ni ko sëriñ bi day moo ma yebal, moo ma yónni, ñëw na mu ngi Ndar, nee na nga ñëw wuy si ko. Borom Daaru Muuti waaj ànd ak Cheikh Moustapha al Karim ak soxna Astu Kajoor mi nga xamante ni bii ginnaaw soxna Fatja moo mag ci njabootu sëriñ bi, ànd ak sëriñ Makhtar Samba Diop, ñu ànd ak Cheikh Issa. Nee nañu bi ñu ñëwee ba dëkk bu ñu wax Yolma, waa Yolma bëggoon nañ leen a yendoo ngir barkeelal, ngir teral leen, ganale leen, waaye ñu xam leen ni dañoo yàkkamti. Bi ñu ñëwee Ndande fa la ñuy jëlee saxaar ñëw Ndar. Wax nañu borom Daaru Muxti, sëñ Matar Samba mi àndoon ak moom, nee na bi ñu egsee borom Daaru Muxti bi mu gisee sëriñ bi dafa raam ba egsi ci moom. Bi mu ko joxee loxo su jot dafa sotti ay rangooñ, ndax fekk na booba gëj nañoo gisee ci lu toll ci 7 at, bu dee ci weeri xamare yi muy weeru jullit yi, 7 at ak 5 weer ak 18 fan yoo xamante ni gisantewuñu. Borom Daaru Muxti sotti fa ay rangooñ, sëñ bi munta wax, borom Daaru munta wax. Sëñ Matar Samba nee na sëriñ bi moo jàng alxuraan ba ñu dellu si ñoom ñaar doog a mën a jàmmante. Nee na bokk na ca lañ fa waxante, sëriñ bi ni ko Ceerno, dem naa ba ñëw de, waaye ba ñu ma ko topp sama mboor de, ndax bàyyiwuma fa genn caalit. Topp sama mboor mooy ba ñu ma ku jaar fi ma jaaroon xool ba xam ndax bàyyi naa fa ak caalit wala déet. Kon ci gàttal loolu lañ fa waxante, nga xamante ni sëñ Matar Samba nee na juróomi julli yëpp toog nañu ñoom ñaar, kenn ñetteelu leen, ñuy waxtaan. Bu julli jotee ñu julli, bu ñu noppee delluwaat ca waxtaan wa. Gannaaw bi nag la ko sëriñ bi yeewwi, mu dellu si Daarul Manaan. Kon daal bis baa ngi noonu, màggaluk Daarul Mooti dañ koy amale Daarul Mooti, waaye màggaluk murit yëpp la, màggaluk jullit yëpp la. Kon daal ci tënk lii mooy li waral màggaluk Daarul Mooti. Dem ak borom Daaru Muxti lañ daan màggal, da ko ñaanal, ndax Cheikh Abdou Khoudoss leeraloon na ko, nee na màggal du dara lu may ko fi bàyyi ko ñu di ko ñaanal, jàng alquran ak xasida. Te nee na su fekkonte ni ñaan am na ku ko yayoowul mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nee na julli ci yonent bi du dara lu may ñaanal ko. Nee na Sidna Omar mas naa tàggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di umra ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Omar, boo demee bu ma fàttee ci ay ñaan. Cheikh Abdou Khoudoss nee na nit ki dafa am yooyu bu fi jógee day dog ba mu des ñett. Bokk na ca doom ju baax ju koy ñaanal, bokk na ca téere yu mu bind ñu di ko jàng, wala garab gu mu bind, garab gu mu jëmbat, wala teen bu mu gas ñu di ca naan. Def naa arab yi sadaqatu jaariya lañ koy wax. Kon daal lii mooy màggaluk borom Daarul Muxti, li tubaab di wax continuité. Sëñ Madaw Balla moo ko sosoon, Cheikh Abdou Khoudoss Mbacké ñëw sof ca, sëñ Cheikh Khady ñëw sof ca, Cheikh Abbas Mbacké ñëw sof ca, ba ci sëñ Bassirou Anta Niang mi fi nekk, yàlla na fi yàgg loolu Mbacké te wér, wéyal ko. Te ñoom ñëpp koo ci wax dañuy wax ni ndigal rek la ñuy déglu. Képp ku fi toogal sëñ Touba bu noonu bu kenn màggalati Daarul Muxti, kenn kon kenn dootu màggal daaru, waaye loolu defe naa ni kenn du ko wax. Kon daal mbokk yi, lii laa doon tënk rek di ko indi ci taarixu màggalug Daarul Muxti.